Asalaamaaleykum mbokk yi taamu di seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ma koy waxee rek, saa su nekk amuñu seen fay. Yéen ñi nga xam ne rek yéen ñu taamu saa su nekk rek di ñu suivre ci lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy def, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax encore une fois. Tey nag ma am invité boo xamante ne sama invité bu yanj bi, gis ngeen ko moom, macha Allah, toujours égal à elle-même, muy ki nga xamante ne rek mooy Seyda Absa Fall. Tey moom laa toogal nii, fas yéene seq moom waxtaan bu neex. Ay ca xam naa dama koy bàyyi rek mu nuyu mbokk yi.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi nuyu réew mi nga xam, macha Allah, ñëpp dañuy topp site bi nga xam mooy Info Réew mi, nga xam ne def nañ fi ay yoon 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 ay émission yoo xam ne, macha Allah, yu am solo la. Nga xam ne site la boo xam ni réew mi dañ koy bàyyi xel ci façon bi ngeen di jàngale. Ñu ngi leen di ñaanal yéen tam, macha Allah, yëf yi gën a yokk. Di la jaajëfal, soxna Rama, ci ñëw bi nga xam ni ñëw nga ko boole ma ci say invité, di la ci jaajëfal bu baax a baax.
Ayca, moom rek xam nga dafa baax rek, ñu koy ñaanal moom tamit rek Yàlla wéral cëram bu baax.
Amiin, amiin.
Ndax ñu mel ni ñoom rek dañ leen di soxla bu baax ci société bi.
Dëgg la.
Ñu mën di wax ak ñëpp rek, muy jeunesse bi, muy ñëpp ak képp ku mu mënti doon. Tey daa xam naa fi ñuy commencé rek tey mooy li nga xamante ne rek mooy temps yi dañ ko gis muy phénomène boo xam ne dañ koy gis lu bari fan yi, muy tey jigéen ñi nga xamante ne rek dañuy faral di sëy ak seeni borom kër, mais dañuy faral di ko filmer. Ak sëy liñ ci wax ci sutura. Tey lan la lislaam wax ci ñooñu nga xam ne ñuy def yu mel noonu?
Waaw, d'accord. Dafa am loo xam ne sax balaa lislaam di ñëw, xel est-ce que nangu na ko? Ñu ne waaw, am na xel yoo xam ne nangu na ko, ndax dañ naan jëkkër ak jabar la. Ñu ne jëkkër ak jabar bu ñu tëjoo seen néeg, lu ñu def dagan na. Mais xam nga internet dafa xaw a doy waar. Comme ni nga ko xamee tey, da ngay gis ay couple yoo xam ñu ngi ci seen jàmm, di waxtaan. Ku jëkkër ji naan soxnaam vi defal vidéo nga envoyé ma. Soxna si aussi naan borom këram defal vidéo nga envoyé ma. Ñuy envoyé te ay vidéo, ku nekk yor sa vidéo morom. Mais souvent da ngay gis ne sëy boobu su amee problème rek, da ngay gis parfois ay fuite yoo xam ne day am. Benn li ci ëpp nag mooy góor. Góor ki mooy obligé. Am na ci ñoo xam ne xëy na dañ dul doyal ci seen soxna. Ndax jigéen tam bu ngeen teqalikoo te doyaloo ci moom, moyen boo mën a def en général pour yàqu ko, pour doyadal ko, da nga koy def. Am na ñoo xam ne loolu moo tax ñoom it dañuy jël vidéo bi di ci chantage seeni soxna yi nga xam ñoom la ñuy teqalikool. Ndax xëy na ba ngeen ko doon def yéen ñaar, boobu yéen a ngi ci jàmm. Léegi nag tey nekkatu leen ci jàmm. Finalement da ngay gis vidéo yooyu, da ngay gis yenn saa yi ñu koy dugal ci internet bi. Léegi loolu mooy danger bi. Loolu mooy danger bi. Mais bu dee jëkkër ak jabar, moo xam Italie la nekk, moo xam France la nekk, yow nga nekk Sénégal, mu tëj buntam, nga tëj sa buntu, ngeen di waxtaan ci seen téléphone, mu def la appel, yéen ñaar yéen a xam. Lu leen neex mën ngeen ko waxtaan, lu leen neex mën ngeen ko séq yéen ñaar, parce que ay jëkkër ak jabar ngeen, dafa dagan ci sharia, loolu amul benn problème. Li may wax nag di ko bamtuwaat fu ma toll mooy ki nga koy séqal kan la, ki ngay jox say vidéo kan la. Donte sa jëkkër la, dagan na, mais ëllëg après say cër mën a nekk ci àdduna bi yëpp ñu koy gis, te fekk koo xam ne moo nekkoon sa jëkkër moo ko def. Kon daganoon na, mën ngeen ko def, mais am na ay conséquences yoo xam aussi mën na la ci fekk. Comme ni nga ko xamee tey, da ngay gis internet bi, da ngay taar rek gis ay jigéen yoo xam ne dañuy dugal seeni vidéo. Soo toppee topp nga gis ni ñii seeni ex de mari ñoo ko def, ñoo xam dañ doon sëy ak ñoom, teqali ko ak ñoom, ñu jël vidéo yooyu dugal ko. Donte nag man gisuma jigéen boo xam def na ko, gisuma ko. Du ma wax amul, mais man gisuma ko. Mais li ëpp ci ñu koy def mooy ay jëkkër yoo xam ne dañoo teqale ko ak seen jabar, doyaluñu, yàq seen jabar, dugal vidéo. Mu nekk loo xam lu jar a bàyyi xel la aussi.
Dëgg la. Tey bu ñu xoolee ba tey ci point boobu, góor ñi tey, comme ni nga ko waxee, góor ñi ñoo ëpp tey luñ koy def. Tey jigéen fan la war a mën a yem tey ci bëggal borom këram?
Waaw, fi mu war a mën a yem ci borom këram, mën naa ni amul yemukaay. Waaw, soxna amul yemukaay bu mu war a yem ci bégal borom kër, xanaa loo xam Yàlla bëggu ko, ndax nit kenn du ko topp ba mooy Yàlla. Maanaam lépp loo xam ni Yàlla daganal na ko ci sa diggante ak sa borom kër, pour nga war ko mën a defal, mën nga koo def, mën ngaa def lu ëpp loolu. Maanaam amul yemukaay, parce que lépp loo ko defal rek te mu neex Yàlla, fayu Yàlla rek nga ciy jël. Waxal waxtaan, waxtaan bu neex, bégal sa borom kër, di xam li ma gën a bëgg ci lekk, nga fexe ba xam ko. Donte parfois da ngay dégg ñuy wax ay wax yoo xam yu doy waar la, ay naan la sa jabar bu ma gën a xam plat bi nga bëgg, sa jabar bu mu xam couleur yére bi nga bëgg. Mais loolu tam ñu ngi ñuy tooñ ñun jigéen ñi.
Waaw, parce que soo gisee aussi ñuy wax loolu, dañuy faral di wax ni tey comme sama mbokku jigéen ñi, ñu ko si sañ a wax, ñi koy faral di def.
Ay xeetu noob ak liggéey yi nga xam ne dañ koy def seen borom kër yi.
Waaw.
Dañ lay wax ni tey da ngay xool plat bi nga xam ne moom la gën a bëgg nga def ko ci. Xëy na looloo tax góor ñi di ragal.
Waaw, am na, mais xam nga sa jabar mënoo rëcc ci moom. Koo xam moo lay toggal. Sa lépp moo ko yor. Kooku mënoo rëcc ci moom, kooku Yàlla rek moo la mën a dimbali pour nga rëcc ci moom. Boo ko jàpp ci yére, ci togg ba, mën nga koo jàpp ci naanam, wala mën nga koo jàpp fu muy toog, mën nga fu nekk, parce que lépp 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 yéen a koy bokk yéen ñaar. Mënoo koo rëcc, moom mënu laa rëcc. Loolu li ci am mooy confiance. Sëy bu amul confiance rek jaratu ko. Confiance moo war a jiitu d'abord. Léegi nag pour jigéen ñu baax ñi laay wax sax, nga xam tey bu ñu xamee seen borom kër lekk bi mu gën a bëgg, suñu xamee yére bi mu gën a bëgg, suñu xamee maanaam dàll yi mu gën a bëgg, suñu xamee sax façon ni ñuy waxee, parce que souvent dama koy wax, da ngay gis soxna soo xam ne du xam personnalité jëkkëram, du xam caractère jëkkëram. Am na góor yoo xam bëgguñu jigéen buy wax ci kaw, bëgguñu ko, neexu leen. Dañu bëgg jigéen bu douce boo xam ndànk lay wax, am diine, yaru. Am na góor ñoo xam noonu lañ mel. Am na ñoo xam tam ab rab lañ bëgg. Léegi nag bu nekkee da nga daje góor boo xam personnalité mooy jigéen bu dal, bu am personnalité, buy wax ndànk, di def ndànk, yow nga ñëw rabax ci kawam, yéen ñaar du ngeen déggu, da ngeen di am problème. Kon war nga natt sa borom kër ba xam li koy daanee lan la, nga ne ci. Gis nga même cuuraay yi ñuy wax, am na góor yoo xam bëgguñu ay cuuraay. Bëgguñu ko. Bëgguñu ko, mais utal sa gobe nga xooj ko ci suba ba mu tooy, nga xam te ni mën na xeeñal kër gi yëpp te du am saxaar, te du ko lor. Am na ñoo xam dañu am feebar yoo xam bëgguñu yooyu. Donc nag yow bu nekkee yow jigéen boo xam nattoo sa borom kër xam ko, nga dem jënd saako cuuraay ñëw indi di taal rek, day finalement day daw sa néeg. Parce que bu duggee ci néeg bi du la ko mën a wax. Léegi nag day daw sa néeg, nga yaakaar néeg yow lay daw, fekk daw la. Bu duggee ci néeg bi day feebar. Mélange cuuraay yi nga xam ne moo xew léegi, nga xam tey ñi nga xam dañu am asthme wala ñu am sinusite yu mel noonu, nga xam daf koy bañ, dañ koy allergique, nga xam da jigéen dañ koy taal ba pare tëj seen buntu muy saxaar, nga xam ne loolu ku góor ki mën na feebar, yow nga feebar. Loolu boo ci nattul sa jëkkër ba xam ne bëgg nga, mën ngeen a réeroo.
Dee sax mën na cee xaj.
De da ciy am. Ñaata nit, ñaata nit ci faatu ci loolu? Boyal ànd déjà, ànd bi boyul, nga dugal ko, jël yenn cuuraay nga xam ne yenn parfum yi façon kii bu def ci, tëj buntu bi. Xam nga loolu jigéen dañ jàpp ne ci jonge la, mais boo ko ci jonge.
Dañ naan jonge ba rey sa jëkkër.
Rey sa jëkkër. Donc yooyu nañ ko bàyyi xel. Moo tax li ngay bëggale sa jëkkër mooy natt ko ba xam li mu bëgg nga ne ca. Surtout li nga xam ne mooy dégg ndigal. Ndax dama wax góor baat rek. Mais góor baat rek la am.
Góor
góor boo ko xañee baatam, xañ rey nga ko. Mi ngi dund ci kër gi mais dee na. Dee na. Donc li mu gën a bëgg mooy ñu jox ko baatam, fonkol, maanaam fonkol ko baatam, mu am ak mu ñàkk. Léegi nag te da ngay gis góor yoo xam ne amuñu. Comme amatoo léegi sa baat, ñàkk nga ko. Yàlla bu nekkee ku jigéen ki nag léegi moom mooy liggéey. Day joxe dépense mais day téye baat bi. Yaakaar naa loolu tam jigéen ñi aussi war nañ ci mën a bàyyi xel, maanaam natt seen borom kër yi ba xam li ñu bëgg, ñu góorgóorlu pour nekk ci loolu.
Am na aussi si point boobu ba tey, am na aussi jigéen ñoo xamante ne dañuy noob seen borom kër yi ba comme ni nga ko waxee, téye baat bi, di diriger seen borom kër.
Waaw.
Loolu tey lan la mën a jur?
Lu bon, parce que am na ci xeet yu bon yoo xam nit ñaa ngi koy def ci ay mbir yu salte yoo xam ne après nga jox ko góor mu lekk ko, mën na feebar. Mën na feebar yu doy waar yoo xam kenn mënu koo wax, mën na feebar. Man am na benn waay boo xam dafa man nettali loo xam man keroog dama yéen mënuma lekk. Nan la jigéen mën a jëlee loolu di ko jox borom këram?
Am na ñuy raxas seen kanam yi di ko jox seen.
Non, lu nekk am ci réew mi, lu nekk am. Surtout nga noob góor ba téye ko ba pare di ko jaamloo. Ñëpp xam ne kii da nga koo mën ba pare nga di ko jaamloo. Waaw, naan fii laa ko fas sama lafu sér, fii laa ko def, lu ma ko wax loolu lay def. Su ma ko nee bàyyil yaayam mu bàyyi yaayam, su ma ko nee bàyyil baayam mu bàyyi baayam. Nga xam ni kii téye nga ko, nga di ko jaamloo, mu lay jaamloo, nga di ko raamloo. Wallahi yaa ngi lor say doom, yaa ngi lor say doom. Ndax dañ ne ku sóor sa jëkkër rek yekk say doom. Nopp góor téye ko ba nga xam ni du faale benn jabaram, nga xam ne tey mi mën na xëy sax ni jabaram fase naa la, parce que buggatu ko, sentiratu ko. Nga jël sa àq, jël sa àq morom. Yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ay jigéen yoo xam tey ñu ngi souffrir, ñu ngi dund lu metti, te loolu moo leen ko war. Ay noob yoo xam day dem ba jur ay dëddale. Nga fekk nit ak famiyam, fekk nit ak jëkkëram, fekk nit ak ay doomam, def yu bon yoo xam ni day tax ku góor ko day du mooy waa këram, dootu leen xamati.
Parce que am na yoo xam ne soo ko xoolee da nga xam ne du naturel.
C'est Non, damay wax ni góor dafa bëgg njaboot.
Dëgg la, wallaay.
Góor dafa bëgg njaboot, te bu nekkee yow da nga bëgg sa borom kër, mais da ngay bëgg mu am jàmm, te jàmmi njabootam mooy sa jàmm, n'est-ce pas? Donc waroo def dara loo xam ne Da koy lor moom bay loraale njabootam. Moo tax gis nga parfois yi ngay gis séparation de corps yi ngay gis kër yi, am na ci yoo xam du nekk jàmm, day rax. Ndax nit koo xam nekk nga ak moom lu mat 30 ans, mu jural la sa doom yu mag yëpp, nga xëy xëy mën koo won gannaaw. Damay wax ni jigéen ñi nañu bàyyi xel yu mel noonu, parce que sama yaay day faral di wax naan ma ku lekk ñu lu ñëpp bokk, sa biir day fàcc. Maanaam ku lekk lu ñëpp bokk, sa biir day fàcc.
Joxal ku ne cëram.
Joxal ku nekk la mu moom. Imaginel boo ñëwee góor nga téye ko noonu, nangu ko ci njabootam yëpp, nangu ko ci ndeyam, nangu ko ci baayam, nangu ko ci famille yëpp, téye ko yow kese, la mu yor nga di ko lekk. Tiital ci sa bopp. Tiital ci sa bopp.
Loolu du continuer.
Mais lépp too faytoo.
Wallaahi du continuer.
Góor gu la mën a bawoo te amul lu dul yàqu nag fii, amul lu fi dul yàqu.
Amul, amul.
Amul lu fi dul yàqu.
Liñ naan nguuru Yàlla rek a dul jeex.
Xanaa lu Yàlla def rek, mais amul lu fi dul yàqu. Lu ay pexe def, ay pexe mën na ko dindi.
Dëgg la.
Kon côté boobu nañ ci bàyyi xel. Am nga alxuraan, ñaani ci alxuraan. Soo bëggee Yàlla jubale ak sa borom kër, demal ci sóoratu Yaasin. Yaasin li maa quri'a, demal ci sóoratu Yaasin, ngay jàng Yaasin, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy dëppale xol yi, mu dëppale sa xol ak sa xolu jëkkër. Jigéen bu nekk am nga ci droit. Saa boo jullee nga ñaan Yàlla, Yàlla sama borom kër jubóo lañu ma ak moom.
Dëgg la.
Yooyu yëpp am na ci alxuraan. Alxuraan bàyyiwul dara. Maa faraxnaa fi kitaab min shay'in.
Ndeysaan, dëgg.
Waaw, alxuraan bàyyiwul dara, loo soxla ma nga ca.
Te léegi compliqué tul, ndax alxuraan bi léegi am na téere yoo xam ne dañ koy bind en Koo xam ne mënuloo lire alxuraan.
En français, traduire. Da ngay dem en français, nga xam liñ ciy bind lii la, sens bi moo taxoon yonent bi lu nekk def na ko ci alxuraan.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen ñi tam nañu delluwaat ci côté boobu, di sangu set, di jàpp, di set, di ñaan ci alxuraan ñu xool.
Dëgg la.
Gis nga boo tëddee ba guddi nga jóg ñaari ràkk nga julli ko, nga ñaan Yàlla, rubba sawtu laa yuraddu. Am na ci ay ñaan yoo xam Yàlla du ko delloo.
Déedéet.
Mais faaw nga dellu Yàlla, joxaat Yàlla sa bopp, mu xam ne ni moom mi moom moo fi nekk, moom Yàlla.
Doyloo nga ko.
Su ko defee problème yi bu ñëwee, lu mu metti metti, Yàlla da lay dimbali.
Dëgg la.
Côté boobu tam ñu bàyyi ci xel.
Gëm ko te doyloo ko.
Gëm ko te doyloo. Gëm nañ ko, mais dañ ko du doyloo parfois, waaw.
Loolooy problème.
Waaw, gëm nañ Yàlla, mais yëqin bi lañ dul am.
Looloo am, looloo am. Xam naa rek ñu ñëw rek ci beneen point. Muy li nga xam ne rek aussi ba tey, xam naa ne question yi dina xaw a similaire, parce que dañu gis ne aussi si côté vidéo yi aussi xale yi ñu ngi ciy dugg. Di ki def yu doy waar. Ñuy gis ay vidéo lu motif yoo xam ne dafa commencé nekk à la mode. Yoo xam ne dañuy gis xale yi di si def yu doy waar daal, di fowee seen bopp ak yu ni mel.
Dëgg la.
Xam nga muy lu doy waar ci société bi ñu nekk ak Sénégal ni mu mel.
Non, franchement soxna Rama, su ma la waxee dëgg rek, man dama tiit ci suñu société tey. Parce que bu doon mag ñee yàqu sax, xale yi baax ñu am yaakaar. Mais tey xale yu ndaw yi tey ngay gis ay mbir yoo xam ne drogué wu fii, tox yàmba, naan sàngara, xale yi jigéen yu ndaw léegi daje ci ay appartement di fowe seen bopp, di filmer seen bopp. Mu nekk mbir yoo xam parfois dama naan est-ce que parents yi yëg nañu xale yi lu ñuy def?
Responsabilité des parents.
Parce que sa doom nekkul day génne jàngi ji rek nga bàyyi ko. Mën nga lu njutu ba xam xale bi ci lu mu nekk. Imaginer ay xale yoo xam ne dañu nekk ay élèves, jël seen appartement, ñoom kese nekk ci. Suñu xëyee, au lieu que ñu dem école, ci appartement la ñuy dem daje dafa def lu bon. Yow parent bi nga jaaxal sa kër, lijjanti woo numéro téléphone ku koy jàngal ba xam ndax mi ngi jàng si, heure bi muy dem, heure bi muy wàcc, nga teg xale bi pression ba mu xam ne moom heure bi muy dugg xam nga ko, heure bi muy wàcc xam nga ko.
Waaw.
Foofu parents yi di bàyyi xel ci loolu. Mais xale yi ñi ngi toj, ñi ngi toj, ñi ngi toj dëkk bi.
Ñu ngi toj dëkk bi de, laay nañ ko wax te dee, ñu ngi toj dëkk.
Xale yaa ngi toj dëkk bi. Vidéo yi nga gis muy rëcc dugg, mais yi dugg moo ëpp.
Yi dugg la ëpp. Li mooy sama wax ji rek, li ma doon wax keroog, li dugg la ëpp.
Li dugg la ëpp. Te li ci gën a doy waar léegi dañu koy defaree, amatuñu kersa di filmer seen bopp.
Billaahi.
Parfois nga gis koo xam boo ko na ci groupe ba mer, génne benn vidéo.
Je te jure.
Mais lu doy waar la.
Dëgër bët man daal doy na.
Waaw, lu doy waar la. Li ko indi nag en général mooy mondialisation bi. Léegi ëtt bi benn ëtt la. Télévision yi bokk na ci. Yenn séries yi ñuy dawal. Parce que da nga ciy gis yenn séries yoo xam ne da ngay gis ne xale yi lii la ñuy dund. Da ngay gis ay séries yoo xam ne dañ koy teg suñu xale yi di ko xool. Nga xam ne école la ñuy wane, école boo xam ne série bi yëpp ay farantu kese moo ci nekk. Série yoo xam dañ koy teg, nga xam ne école bi yëpp ay farantu moo ci nekk. Nga xam ne xale yi léegi bu ñu dem école du ñu xalaat ñoom dañu war a dem jàngi, mais bu ñuy génn seen kër ñi ngi solo solo boo xam ne pour bu ñu demee ñu charmer maître bi la, pour bu ñu demee ñu waxee noo xam ne maître bi dina daanu ci seen kaw. Solo yenn yenn melokaan dañuy provoquer seen maître yi nga xam ñoo leen di jàngal. Parfois xale bu ñuy jàng da nga naan mais xanaa ñi mariage la ñu jëm wala xanaa ngénte.
Doy na waar.
Yow looy jàng sol mini, coiffé sa bopp, jël sa yére boo xam yaa nga pacca say ween, tuuj say ween, nga ne yow da nga war a dem jàkkaarloo ak koo xam dafa la war a jàngal te góor la, nga nekk ak moom suba ba 1 heure.
Je te jure. Vraiment, vraiment.
Ah.
Doy na waar, doy na waar.
Waajur bi bàyyi xale bi mu génnee noonu, loolu parent bi la.
Dans tout ça.
Loolu parent bi la, parce que moom mooy jënd.
Buy génn.
Waaw.
War nga ko xool ni muy génnee.
Waaw, bu nekkee nag maa bu nekkee yaa koy jëndal yére.
Waaw, c'est ça aussi, loolu tamit.
Mais bu nekkee bu xale bi génnee sax nga ne ko booy wàcc indaaleel ma sandwich wala nga indaaleel ma hamburger wala keroog de pizza bi nga ma indiloon neexoon na, indaaleel ma ko, te nga xam ni kii day jàng, fa la koy jëlee? Est-ce que parent boobu dina xool doom ji sol? Au contraire, moo ko naan sax solo sa bëri bi ma la jëndal keroog moo gën a dang.
Wallaay.
Waaw.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Kon responsabilité parents yi, yaakaar naa ne parents yi am nañ ci responsabilité Di suivre seen doom yi, di xool ci li muy dugg ak li muy génn.
bu baax a baax.
Loolu aussi nekk na loo xamante ne tey c'est très important. Fi ma bëgg a ñëw ak yow rek mooy tey place su jigéen ci société.
Place su jigéen ci société bi mooy ñu xam ni jigéen dafa am fu métti fu mu nekkoon. Ñu daan ko maltraité, di ko jaay. Mu gën a yomb nag. Bi Alquran ñëwee ni bu kenn defati loolu, nañ leen jox seen place, mooy ñu jox leen seen gëdd, ñu respecté leen, ñu bëgg leen, ñoom jigéen ñi, ñu yërëm leen, ndax jigéen dafa xaw a néew doole. Ñu wormaal ko, ñu suturaal ko, mais ñu yor ko, ndax suñu bañee suñu jigéen ñi rëcc, faaw ñu yor leen ba nga xam ne du ñu soxla dara, du ñu soxla dara. Moo tax toujours jigéen Yàlla day bëgg góor féete kaw. Moo tax mu ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, waaye nag bi ma faddala Allah ba'dahum ala ba'din. Toujours góor ñi nañu féete kaw jigéen ñi, di leen yiir nag, bañ leen a bàyyi ñu dem di taxawaalu ci mbedd yi. Bu dee sa soxna la, li mu war a soxla ci yére boo ko amee jox ko, li mu war a soxla ci dépense jox ko, li mu war a soxla pour, parce que ñu bëri dañu yaakaar ne sëy lekk ak naan kese la, moo ci gën a tuuti.
Moo ci gën a tuuti, wallaay.
Am na ñoo xam ne yoruñu dara, sombi la ñuy lekk, mais seen kër aljana la.
Dëgg la.
Parce que dañ koy neexal ba mu neex. Jege sa soxna, di dalal xelam, di ko tàpp tàppal, di waxtaanam. Jigéen ñëpp lii lañ soxla.
Wallaay, dëgg la, dëgg la de. Dañu naan góor xale la, waaye jigéen tamit ku ko nax rek la xam.
Mais jigéen, mais ñun ko ñu nax lañ bëgg.
Wallaay, dëgg la.
Mais xoolal, donte du dëgg sax, nax ñu rek.
Nax ñu, waaw, jigéen moom loolu.
Donte du dëgg sax, nax ñu.
Nax ñu rek.
Nax ñu.
Dëgg la, wallaay, dëgg.
Mais da ngay gis jigéen ñoo xam tey loolu dañ ko manqué. Nga gis jigéen ñoo xam ne amatuñu pouvoir ci seeni borom kër, gisatuñu seeni borom kër ak seeni njaboot. Abandonné nañ leen, abandonné nañ leen, bàyyi nañ leen. Kooku kenn jox ko gëddaam. Xam nga yaay dafa foor. Yaay dafa foor. Muy jigéen rek ji nekk ci biir néegu sëyam di sëy, nga xam ni kooku gëddaam dañ ko war a jox ba mu yëg ni moom jigéen la. Di ko dimbali nag. Dimbali gi mooy li ma wax sànq, yiir ko ba nga xam ni du dem ca mbooy ga, du rëcc.
Dëgg la.
Loolu nag góor gi koy def mooy góor gi mën, góor gi yëg responsabilité am, góor gi nga xam ne xam na faveur bi ko defal, bi ko Yàlla defal ci kaw jigéen. Waaw, ñu delloowaat ko gëddaam. Su waree jàng, ñu bàyyi ko mu jàng. Su waree liggéeyi, norme yi l'islam wax na ko mel te dem liggéeyi, bul ko kenn xañ. Ndax Alquran dafa ne waqarna fii buyutikunna, lu mu ca teg, wala tabarajna tabarrujal jaahiliyatil ula, ni jigéen ñi sax leen ci kër yi. Ñu ne waaw, mu ne bu leen génn comme ni jaahil yu njëkk yi daan génne. Jigéen ñu njëkk ñun ñu laaj Alquran nan lañ daan génnee, mu ne dañuy bàyyi ba tàkkusaan, ñu sol yëre yu doy waar, takk ci seen tànk ay mbir yoo xam day yëngatu, bàyyi ba tàkkusaan ñu jaar ci biir góor ñi di leen fitnaal. Bu leen ko def. Mais soo jàngee ba am say diplôme, nga war a nekk ministre, dama nga nekk ministre. L'essentiel que respecter normes yi nga xam ne moom la l'islam wax ni booy génn yow en tant que jigéenu l'islam, nga xam ne yow nii nga war a génne. Soo waree nekk député, nekk ko. Soo waree nekk maire, nekk ko. Boo waree jiite quartier ba nga nekk, nekk ko. Boo waree nekk bàjjanu gox, nekk ko. Ndax yépp ci jàng la kii. Parce que am na ay jigéen yoo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii, dañoo ñëwoon ci Assemblée nationale di waxtaan ak yonent bi. Góor ñi toog, jigéen ñi toog, ñu yëkkati seen loxo laaj parole. Yonent bi ni bàyyi leen jigéen ji mu wax. Keroog ba mu waxee ay question pare, yonent bi dañ ne saxaaba yi: est-ce que dégg ngeen ndaw si wax ji mu rafet, wax ju rafet ji mu wax? Musuma dégg wax ju rafetee nii. Benn pouvoir la boo xam yonent bi daf ko jox jigéen ñi, muy Assemblée nationale. Góor ñeeg jigéen ñi taxaw, ndax góor xelam day rafet, jigéen it xelam day rafet.
Dëgg la.
Keroog ba ndaw si tàlleele loxoom ni yonent bi dama bëgg a wax, yonent bi dafa ni déglu leen ko. Booba Babacar a ngi toog, Omar a ngi toog, Ousmane a ngi toog, Ali mi ngi toog, saxaaba yépp a ngi toog. Yonent bi ni déglu leen ko mu wax. Mu ne dama bëgg a wax ci assemblée bi, ñu jox ko mu wax. Parce que xam-xam baa ngi fii.
Bi mu posé question, yonent bi daf ko rafetlu. Kon tey jigéen gëddaam mooy lu mu mérito ñu jox ko ko, waaye nag ñu xamal ko ni ko dafa am lu topp ci gannaam di ko surveiller, mooy l'islam.
Dëgg la, dëgg la, dégg naa dëgg. Tey est-ce que jigéen xam na boppam? Est-ce que jigéen xam na boppam ak gëdd gi ko Yàlla jox?
Wax nga lu am solo, soxna Rama. Xam nga l'islam dafa am fu mu fekk jigéen dindi ko fa. Mooy tooñ gi ma wax ni am fu mu ko teg ne nañ ko respecté. Jigéen lenn ci jigéen ñi, duma wax ñëpp, moo jëlaat boppam yóbbuwaat ko ci buumu njaam nga xam ne fa la ko lislaam dindi woon. Bu jigéen demee bañ koy natt ay cëram muy défilé, delluwaat na asru jaahiliya.
Doy na waar.
Jigéen su demee ba taxaw ñuy natt ay cëram, natt ay weenam, natt ndiggam, natt ay awraam yépp, ñu natt ko ba xam tant ci mètre la, mu taxaw àdduna bi di ko xool, mu futteeku en tant que yaay. Kooku delloo na boppam ci fu mu fa ko lislaam jóge woon, ne bu ko kenn jaayati ci baas, ndax dañ leen daan teg rek si milieu su góor ñu ñëwee xool bi la nga tànn bi la neex jël yóbbu. Lislaam ni bu mu amati ku leen bëgg na joxe can, di leen jox dépense, Jox leen valeur.
jox leen valeur.
Xoolal loolu. Te nga gis ay jigéen yoo xam ne fa leen lislaam jële woon ñoo fa delloo seen bopp.
Delloo seen bopp.
Bépp pouvoir bu leen lislaam joxoon ñoom ñoo ko yàq, ndax fa mu leen jëlee woon rek fa la ñu delloowaat seen bopp, soxna Rama.
Seen bopp. Dëgg la. Nga di wax ci sa biir wax sànq benn lu sew loo xam ne daf ma intéressé. Muy yi ñuy takk ci tànk yi.
Waaw.
Lan la ci lislaam wax?
Waaw, bu dee pour sa borom kër, sa néeg la, amul problème.
Mais warul génn ci biti.
Ah, bu dee luy yëngu. Dafa ne bu leen ko def. Wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihunna. Moom ca teg wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixun. Gis nga Yàlla dafa garaaw nu muy waxee. Mu ne bu leen takk yooyu di yëngatu. Mën nga wax ni fer la ci ndigg, Mën nga wax ne chaînette bu ñu teg ci tànk la, nga xam ne boo dóoree sa tànk, gis nga Yàlla mu ne bu ngeen dóoree seen tànk rek mu yëngal góor ñi, bu leen ko def, bu leen ko def.
Wala chaînette.
Mën nga am sa arme yëpp bàyyi ko sa néeg, parce que nag góor ñi ci mbedd mi lan lañ koy doyee?
Dara.
Lan lan lan?
Dara, dëgg Yàlla.
Sa arme bàyyi ko sa néeg pour sa borom kër la. Boo ñëwee takkal 100 bu la neexee, say tànk takk ci 100, mais pour sa borom kër la.
Dëgg la.
Mais soo paree tekkil denc.
Tekkil denc, dëgg la.
Loolu Yàlla daf ñu ko tere. Mu ne bul ko def. Bu ko defee, soo ko defee ñi dañuy xam li nga li nekk ci yow muy fer yaag nangam. Man gis naa benn mère boo xam ne ay xor la doon takk. Xor, waxuma la fer de, ay xor xor.
Xor ak bruit bu bari.
Nga xam ne fu mu kajang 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 bu dul jeex.
Ma ne ko xor ak xor, xor ak ji bruit bu bari. Doy na waar.
Xamul diine.
Déedéet, déedéet.
Pour lan? Koo xam te ne nga war a nekk yaay, war a jàngale.
Wallaay ndeysaan.
Ay xor.
Takk ko muy kàcc kàcc.
Yàlla nee na bu ñu ko def mukk ci àdduna. Lu mu ci teg, tuub leen yéen ñëpp ndax Yàlla yërëm leen.
Ndeysaan, dëgg la.
Mu nekk lu doy waar, lu ñu war a bàyyi xel.
Dëgg la, muy lu ñu war a bàyyi xel. Ah, gis ngeen ko, ah, maa ngi fàttali rek, maa ngi toog nga xam ne rek, ah, mooy Seyda Absa. Yaakaar naa moom bu àddoo rek, ah, ñu dégg dëgg, àddoom rek day daal di neex rek ci xol yëpp, ndax li muy wax rek dafa am fu leer fu mu ko teg. Macha Allah, ñu koy ñaanalaat rek bu baax a baax.
Amiin.
Seyda Absa, xam naa fi ñuy ñëw rek ñu jeexalee ko mooy li nga xam ne rek tey mooy fête des mères.
Waaw.
Fête des mères ñu ngi koy dëgmal si ngay jigéen di yaay, mënuma toog ak yow ba jóg te duñ ci waxtaan.
Waaw.
Kon lan ngay wax jigéen ñi ci li nga xam ne mooy fête des mères, encore une fois muy ñëwaat? Chaque année muy ñëw. Chaque année ñuy yedd, chaque année ñuy wax.
Waaw.
Mais ba tey mu mel ne dafa am yoo xam ne ba tey nekkuñu seen place.
Dëgg la, ba tey am na ñoo xam ne nekkuñu seen place. Am na àdduna baax ak bon a fi nekk, jub ak ñàkk a jub. Mais man tey fête des mères toujours dafa am loo xam dama ko ciy yëg. Toujours damay sama yaay li mu dund, damay yëg beneen yaay, sa yaay, yaayu keneen. Jigéen ñi nga xam te ñi ngi nekk ci seen biir néegu sëy, nga xam ne ay mère lañu, mais ñi ngi nekk ak ay souffrance yu metti, yu doy waar. Dégg nga, ñi ngi nekk ak ay mbir yoo xam ne mënuñu ko wax nit. Nga xam ne tey bànneex bu ñu waroon am tey ci seen kër, dañ leen koo xañ, amuñu ko. Tey mère yooyu tey man maa ngi leen di delloo njukkal, maa ngi delloo mère yi nga xam tey ñu ngi ci àll bi, nga xam ne ñoom amuñu machine, amuñu dara, ci naaj bu tàng ñi ngi root, ñi ngi dëbb, ñi ngi boot seen doom yi ci naaj di ay kilomètres, di root ay ndox di indi ci seen kër yi. Nekk ay yaay yoo xam ne ay yaay yu jàmbaar lañu. Yaay yooyu tey man maa ngi leen di ndokkeel ci fête des mères bi. Vraiment di ñaan Yàlla rek liggéey yu rëy yooyu nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy def, nga xam ne tey amuñu yenn noflaay yi amuñu ko, waaye yenn bànneex yi aussi amuñu ko ci seen kër. Mais malgré loolu ñi ngi sëy, ñi ngi topp seen borom kër yi, ñi ngi jéem a yar seen doom yi. Tey.
Mère yooyu tey ñoom lay gën a ñaanal Yàlla, ñoom lay gën a encouragé, di ci ànd ak ñoom, macha Allah, di wax ni am na ay jigéen yoo xam tey ñu ngi tëdd ci seen kawlal di jooy ndax naqar, ndax ay métit yoo xam ni vraiment ñu ngi koy dund te ay mère lañu. Ñoom tam maa ngi ànd ak ñoom ci loolu, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal mère yëpp, di wax suñu yaay ñun amuñu seen fay, amuñu seen fay, ndax vraiment lu nekk ñoom mère yi dund nañ ko suñu kër baay yi, te li taxoon rek mooy pour ñun ñu màgg baax. Waaw, am nañ fa ay guddi, am nañ fa ay bëccëg, muñ nañ fa lu neex, muñ ndax lu neex sax dañ koy muñ, muñ nañ fa lu naqari. Façon bu nekk dañ la daan wax, mag ñi dañ la daan wax naan la sonn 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 toog, tàyyi toog, bëgg a dee toog, doo wute dara. Waaw, mais sonn daw, tàyyi daw, bëgg a dee daw, doo fekk dara. Yooyu lañ la daan wax. Donc ñoom yooyu lañ tegoon ci seen kanam, ba tax na façon métit bu nekk ndeysaan dund nañ ko, waaye dañuy bëgg a muñ toog ci kër gi pour ñun doom yi ñu mën a añ. Kon ñun yaay yooyu tey ñi ngi leen di sargal ci fête des mères bi nga xam macha Allah ñu ngi koy jub, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ne duñ leen fàtte mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nit bu faatoo ñëpp lépp a may dagg ba mu des li ñuy wax sadaqatul jaariyatu. Ñett yi bokk na ci doom joo xam ni da nga koo bàyyi gannaaw, ndeysaan, mu lay ñaanal Yàlla. Kon suñu waajur yi nga xam ñoom dañoo dëddu, ñu ngi leen di bàyyi xel ci fête des mères bi, di leen ñaanal ak waajuru jullit yëpp nga xam macha Allah ñu ngi seetaan émission bi nga xam ne mooy Info Réew Mi, di ñaanal suñu yaay yi bu baax a baax a baax, macha Allah.
Dëgg la, muy kàddu yu rafet yoo xam ne rek Seyda Absa yëkkati na ko jëmale ko ci suñu yaay yi ci bés bi nga xamante ne rek mooy fête des mères. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax rek, di la wax rek Seyda Absa Fall, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm. Gërëm gu am commencement, am na commencement waaye amul fu mu yem. Di la wax rek tey nga tàggatoo te nga ñaaxaat suñu mbokku jigéen ñi ak góor ñi, ndax société bi defe naa góor ak jigéen ñoo ko bokk. Te suñu toogee ñu mel ni yéen, yéen doon ngeen ñi nga xamante ne tey dañuy xool lislaam si yéen, dañuy jàng lislaam si yéen. Seeni kàddu dañ koy soxla lool di ko waxtaanee, di ko dégtal ñi nga xamante ne rek tey ñoo ñuy seetaan, ñi nga xam ne ñooy population bi.
Waaw, xam nga Yàlla dafa wax mu ne inna allazina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu, mu ne ñi nga xam ne man nee nañu Yàlla am na may seen buur, mais ñu jub. Jub dafa neex, soxna Rama. Jub tegu ci yoon bi dafa neex. Li may woowaat sama sœur yi ak sama frère rek mooy ñu góorgóorlu tegu ci yoonu njub. Jigéen ñi ñu am kersa, bañ a saax saaxee seen bopp, bañ a wanteer seen bopp. Jigéen boppam rek la am, te góor boo àndal muy fo ak yow, day ànd ak yow fo bu fo jotee, mais bu takk jotee soxna lay wuti, ab innocente boo xam ne xamul dara. Xam nga lu tax? Ay njabootam lay préparé. Kon yow mi nga xam te yaa nekk jigéen, nga dëgmal àdduna, xool yi naa am oto bu rafet, oto bu cher, portable bu cher, di sol ay buddi yoo xam ne ay 200 000 lay jar, di sol ay dàll yoo xam ne ay 500 000, nga koy yëkkati di ko tiitaroo, te fan nga ko jële? Fekk sa yaram nga ko jëlee. Jigéen bu nekk war naa mën a daw loolu. Bu nekkee da ngay dem mindaanu ji, nga dem mindaanu ji, ñu fay la 50 000, yaa ko moom, lew na la te Yàlla da koy barkeel. Baa nga teg sa taabal di jaay, ku la fa fekk te ne ko góor bu baax dina xam ne yow jigéen ju baax ka, da ngay bañ a mooy Yàlla. Maanaam jigéen ñi nañuy ñam yooyu, am fierté nekk jigéen mais jub, nga xam ne doo nekk xale rek bëgg ne tey ma am lépp, comme ni ma xewee tey. C'est dommage que ñun suñu xale yi tey, man loolu moo ma ci tiital. Oto yi rafet lu ñu bëgg, bëgg nañ sol yére, bëgg nañ di tukki, di dem nangam di ñëw, yooyu la ñu bëgg, yooyu moo nekk ci seen bopp yi. Te jigéen nag yaakaar naa li nekkoon fierté mooy mu téye boppam ba jëkkëram ñëw fekk ko muy carax, mu jox ko daal ko ket, fekk ko mu nekk ci kër baraak, mu dugal ko ci étage, fekk ko musul génn réew mi, mu jox ko billet avion, ni ko kaa ñu ànd maak yow tukki. Defe naa jigéen lii mooy fierté, lii mooy ndamam. Waaw, mais doy na waar.
Jigéen ñi ñi leen di génne comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Doon seen ay borom kër.
Waaw.
Di la invité ay fu nekk.
Waaw, fu ne nga dem.
Ay Maroc, fu ne.
Waaw, nga koy tiitaroo naan duma toog ci réew mi, nga yaakaar ne ndam la. Am na ci ñoo xam nit ñi duñ la nawloo sax, dañ lay bàyyi ci biir rek, parce que nit ñi dofuñu, dofuñu. Jigéen boo xam ne amoo jëkkër, chaque jour yaa nga Maroc, yaa nga Dubaï, yaa nga fii, yaa nga faa, mais lan nga fay def te liggéeyoo?
Te liggéeyoo.
Yow même kiy liggéey dañ ne buy dem na am ku mu àndal. Jigéen même kiy liggéey dafa am ku mu war a àndal, li ñuy wax maxaram, pour mën koo dimbale, surveiller ko ba nga xam ne du def dara loo xam lu caaxaan la. Yow nga nekk xale bu jigéen, adduna bi yëpp nga wër ko, Mais ñi ànd ak yow di def loolu, mais respecté wuñ la, dañuy ànd ak yow rek fo. Mais gis nga bu takk jotee, seen dëkk la ñuy dem takk fa gone goo xam ne xamul sax nu ñuy solee daal, indi ko teg ko ci kër gi.
Dëgg la.
Parce que njaboot gu baax la ñu bëgg.
Est-ce que jigéen xam na boppam?
Waaye de am na ñoo xam ne xam ñu seen bopp.
Jigéen, jigéen.
Am na ñoo xam ne xam ñu seen bopp, soxna Rama, dafa riche.
Wallaay, wallaay.
Yàlla riche ba Yàlla tuddee ko saar ci alxuraan. Suratu Nisa. Riche ba Yàlla tuddee ko saar ci alxuraan. Xoolal tey jigéen ñu mel ni sun maam Jaariyatullaahi Buso, 33 ans. 33 at la dund. Dund gu riche.
Waaw, waaw.
Dund gu baax. Dund goo xam ni dafa ànd ak Yàlla ba indi nañu suñu maam Ahmad Bamba. Nga gis ko ñu mel suñu maam Fawade Wele. Macha Allah. Nga dem Njaasaan, maam Absa Boy. Jigéen ñu baax ñooñu, soxna Kumba Ndooy, Adama Aysa, jigéen ñooñu nga xam ne ay jigéenu sénégalaise lañu, nga xam ne liñ fi liggéey mi ngi nii tege. Da ngay dem làmb daj ko.
War nañ cee mën a roy.
Doo wax sax damay dem Makka ak Madina. Da ngay làmb daj.
Am na ñuy roy waay.
Yu baax. Ñoo xam ne ay garmi lañu woon nag.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ñoo xam ni ay garmi lañu woon, ay jigéen ñu am personnalité.
Dëgg la, dëgg la.
Ku bëgg dara da ngay def dara de, soxna Rama.
Moo am, moo am, moo am, moo am.
Waaw.
Looloo am. Xam naa duñu doyal ci moom.
Macha Allah.
Duñu doyal ci moom, ndeysaan, duñu doyal ci moom mukk, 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 tax ay kàddoom dafa am solo, dafa am solo bu baax a baax a baax. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo, ndax mu may wax ni am na fu mu war a dem.
Wallaay, gis nga de. Xanaa di leen Billaay, dëgg la.
waaw. Mënul gàntu rek. Dafa baax.
Dëgg la.
Nañ ko bàyyi rek.
Waaw.
Tàggatoo ak mbokk yi.
Noonu la, xam nga wax ji jëriñ Yàlla rek moo ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Te mën nga wax benn kàddu boo xam ni Yàlla mën na la ci sax yow jégal say bàkkaar. Donc moo tax ñun dañ leen di encourager, di leen ñaanal bu baax, ndax ñun tam fierté la, kontaante la ci ñun ngeen taamu ñu pour ñëw jël si ñu, pour dugal ñu ci seen site. Loolu tam cofeel googu ngeen am ci ñun ba tax ngeen def dérangement bi. Vraiment ñu ngi leen ci remercier, di kontaan bu baax, di wax ñun askan wi rek lañ fi nekkal. Donte baaxuñu sax, mais xëy na Yàlla moo ñu nattoo ñuy wax, bëgg nañu baax nag. Di leen ñaanal bu baax, soxna Rama, di kontaan ci yow baax, di la encourager, di wax lii rek moo am solo. Donc jottali lu baax moo am solo, te yaa ngi ci. Kon site bi, Yàlla Yàlla yokk ko, Infos Rewmi ñëpp a ko xam, macha Allah, nit ñi aussi dañ ko bëgg, ndax yéen seen émission da ngeen di teg lu am valeur, te du ngeen jaxase nit ñi, te vraiment di ngeen jàngale, te dina neex aussi. Kon ñi ngi leen di jaajëfal baax, soxna Rama, di nuyu internet bi nga xam ne aussi ñoom it ñoo ngi ci yëf yi ak sa caméraman. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon yaakaar naa ne kàddu yi rafet na. Ñu koy ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal Yàlla wéral ko bu baax a baax a baax, comme ni ma ko waxee rek bi may door. Dundam am na njëriñ, comme ni ñu koy waxee. Ay kàddoom ndax dañ ciy jëriñu bu baax a baax a baax. Mu doon jigéen nag, doon suñu fierté, ñun ñi nga xamante ne ay jigéen lañu. Fierté la si ñun. Macha Allah, jigéen joo xamante ne day wax Yàlla nee na, yonent bi nee na. Yaakaar naa ñun ñi di jigéen dañ ko war a ndamoo, muy suñu fierté bu rëy a rëy. Di jaajëfal nag mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan saa su nekk, di bàyyi seen yitte, du ma tàyyi saa su nekk rek di leen jaajëfal, bu am commencement mais amul fin, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek. Jërë ngeen jëf, di leen wax rek ñu ngi leen di tàggu bu baax, di gërëm Fallou mi nga xam ne moom laa àndaloon ci technique bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax rek ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.